Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
À propos de Tahirou Sarr, Tahirou Sarr nag, dégg naa propos yi nga xam ne wala kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko jëmal ci wàllu penc mi, mu jëm ci wàllum immigration ci réewum Sénégal. Te kàddu yooyu nga xam ne mu ngi koy faral di yëkkati, daanaka benn communauté lépp lu muy visé, muy communauté guinéenne bi nga xam ne bëri nañ fi loolu, tubaar fa kàlla, macha Allah. Waaye man, c'est la première fois may dégg un homme politique di tenir de tels propos. Mooy maanaam bi ma commencé suivre actualité politique réewum Sénégal ba léegi, ñëpp ñi nga xam ne ay homme politique lañ nekk ci réewum Sénégal, bokk ci langue politique bi, di àddu ci langue politique bi, maa ngi dugg dégg un homme politique di tenir discours bi nga xam ne moom la Tahirou Sarr di tenir. Léegi nag, xam ngeen ne njiitu Pastef les Patriotes moom dafa supparñi Pastef, def ko Parti africain les Patriotes du Sénégal. Xam ngeen ne am na ñeneen ñi nga xam ne sànq def naa vidéo di ko wax ne am na benn député camerounais bi nga xam ne ab ndaw la, moom nee na dafay roy ci lii nga xam ne moom la Ousmane Sonko def ba mu créé PAC, mooy maanaam Parti africain camerounais pour le travail, l'éthique et la fraternité. Wax naa leen ne aussi am na de benn doomu Mauritanie bi nga xam ne moom tamit créé na PAMSEF. Donc lii pour wax lan ne Ousmane Sonko, idéologie bi nga xam ne koy développé, idéologie panafricaniste la. Mooy maanaam moom bu mu gisee ne lii nga xam ne moom mooy combat bi, du combat réewum Sénégal rek, mais combat continent africain bi yëpp la, ba mu supparñee lii nga xam ne moom mooy mandarga Pastef, def ko drapeau Afrique. Loolu déjà message la, te message boobu ça ne colle pas avec message bii nga xam ne moom la Tahirou Sarr di yëkkati. Man nag dafa am sam benn gis-gis bi nga xam ne am naa ko ci wàllu immigration. Mun naa d'accord benn mbir, mooy maanaam étant donné que ne adduna bi dafa am ay mbir yi nga xam ne lu am solo la ci bépp réew, mooy lu ñuy wax wàllu sécurité. Sécurité boobu doonu mu jëm ci lan? Muy lii nga xam ne mooy terrorisme. Réew yëpp ñu ngi jël seen motuwaay, te yaakaar naa ne kii di président Macky Sall bii nga xam ne suba dina joxe lenge yi, moom jël nay matuwaay yu bëree bëri bëri pour aar réewum Sénégal ci lépp li nga xam ne ay attaque terroriste la wala ay attaque djihadiste la. Léegi nag, bu ñuy ñëw ci wàllu immigration, foog Tahirou Sarr xam benn mbir. Gis nga àdduna bi, def naa ay vidéo yoon yoon di ko wax, Yàlla moom moo séddale, moom moo fexe ba na mu bindee àdduna bi, ku nekk munoo doyloo sa bopp, ku nekk da ngay soxla sa morom, ndaxte dina am mbir yi nga xam ne boo demul sa morom négocier ak moom pour mu jox la ci wala pour mu baaxee la ko, yow sa développement dina des. Wax naa leen ne dafa jox ñii désert def ci pétrole, joxu leen ay géej, ñii mu jox leen géej bu ne yàng, ñii mu jox leen végétation bi nga xam ne ay meññeef yu nekk mën na faa jóge, ñeneen ñi seen réew amul garab, amul dara. Donc loolu pour wax lan ne Yàlla ba muy mooñ àdduna bi, da ko mooñ pour jokkalante mën am entre doomu àdduna yi, entre continent yi. Te bu ñuy xool réewum Sénégal, dafa am lenn li nga xam ne moom moo koy mandargal, moom mooy la teranga, mooy maanaam le pays de l'hospitalité. Bu ñuy wax Sénégal, c'est le pays de la teranga. Même suñu gaynde yi sax ñu leen di wooyee les lions de la teranga. Teranga mooy lan? Mooy man gan, mooy dalal gan. Fii maanaam depuis bi Sénégal doonee Sénégal ba léegi, amul benn xeet bi nga xam ne da ngay ñëw fii ci réew mi ñu lay bunt xatal wala ñu lay jàppee comme, je ne sais pas moi, ab étranger. Déedéet, sénégalais loolu bokkul ci ADN, loolu bokkul ci mandarga. Moom lu mu xam mooy mën gan, teral gan, sagal gan. Loolu moo tax ba ñuy ooyee le pays de la teranga. Te ci wàllu koom-koom, tey Sénégal nekkul ci guerre. Nañ ma wax ban réew Afrique la ay doomu sénégalais nekkul. Boo demee Côte d'Ivoire, am na communauté sénégalaise. Boo demee Gabon, am na communauté sénégalaise. Boo demee Mali, am na communauté sénégalaise. Afrique yëpp, Guinée Bissau, fépp foo dem, Gambie, am na lu ñuy wax communauté sénégalaise. Te pourtant de ñooñu seen réew, amaana Sénégal am na lu mu rawee ay Mali, wala am na lu mu rawee ay Gambie, wala am na lu mu rawee ay Côte d'Ivoire wala ay Turc, waaye ñooñu teewul am na ay doomu Sénégal yu bëri yi nga xam ne dañoo bàyyi seen réew Sénégal, dem ci yeneen réew di fa daan seen doole, parce que ñoom gis nañ ni peut-être ci réew yooyu noonu am na ñi nga xam ne mënuñu ñaw, mënuñu cuub wala mënuñu lii, ñoom ñu fay yóbbu di indi seen expertise. Immigration li gis ngeen, dans les années 80, lépp li nga xam ne doon jëm ci wàllu commerce, ay Mauritaniens ñoo ko yoroon. Man je me rappelle très bien, sénégalais mësul xam lépp li nga xam dafa jëm ci wàllu boutique wala wàllu commerce. Bi ñuy nekk xale, boutique yi nekkoon Sénégal, à 90 % ay doomu mauritanien ñoo ko yoroon, ñoom ñoo doon jaay boutique.
Bi événement Sénégal Mauritanie amee, ci la Mauritanie yi génn. Comme dañuy wax ne la nature n'aime pas le vide, ci la ay doomu Sénégal commencé du dugg ci wàllu commerce boutique. Mooy maanaam bi nga xamee ne commerce boutique naar yi dem nañ, ci la Sénégalais yi commencé di ñëw. Te gis ngeen ne ñoom ak doomu Guinée yi aussi bokk nañ ci activité bi nga xam ne dañ koy def lu bëri, muy maanaam wàllum bitik. Gis ngeen ne bitik yu bëri ay kii ñoo ko yore, ay Guinée, waa Conakry ñoom ñoo ko yore. Pour wax lan, dëkk yi nga xam ne ñooy Arabie Saoudite, Dubaï ak ay Émirats arabes, dëkk yooyu noonu yëpp ay doomu indien ñoo ko tabax, ay doomu nu ñu ko waxee népalais ñoo ko tabax, ay doomu érythréen ñoo ko tabax. Ndaxte ñoom amuñu main d'œuvre, amuñu main d'œuvre bi nga xam ne mu ñoom la ñuy soxla pour mun a ñoŋal seen réew. Donc immigration bi nga xam ne moo ëpp ci àdduna bi, immigration économique la. Tey lu tax waruñu nekk di stigmatiser ay askan, di wax ne non, ñii waruñoo nekk fii? Déedéet. Tey booy wax loolu, yow say doomu réew ñu ngi foofu ci àdduna bi. Am na ay Sénégalais yu nekk Guinée, même bu fekkee ne seen lim takkuwul par rapport ak ñoom Guinée nu ñu nekkee fii, waaye loolu du loolu la ñu war a xool. Dañu war a xool ñi fiy ñëw. Man li ma ëppal solo daal mooy kaan maanaam ci frontières yi, képp ki nga xam ne da ngay ñëw, na nga am nañ la mën a identifier, ñu xam ne diw dugg na ci réew mi. Waaye dañoo nekk ci benn espace bi nga xam ne moom la ñuy wax CEDEAO. CEDEAO moom moo consacré lu ñuy wax la libre circulation des personnes et des biens. Mooy maanaam man Sénégalais bi nga xam ne maam carte d'identité CEDEAO, mun naa dem fii nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, mun naa dem Mali, mun naa dem Niger, mun naa dem dëkk yi nga xam ne mooy espace bi di fa circuler, te kenn du ma bu ndoxatal, kenn du ma laaj. Li am solo daal mooy booy dugg ci réew nga présenté say kayit, ñuy wane ne kii nii Sénégal la jógee te fii lay ñëw. Mais di stigmatiser ab askan wala communauté, loolu moom maa ngi koy doogu dégg comme discours d'un homme politique bi ma dalee sur actualité ba léegi. Te kii di Ousmane Sonko buggul sax wàllu stigmatisation, ndaxte bu mu génnee kaso def ñëw naa, def naa vidéo de ko ci wax. Amadou Ba bii nga xam ne doon tuumal ne nekkul doomu Sénégal, dafa wax ne ñiy wax lu ni mel nañ ko teg ci suuf. Amadou Ba sénégalais 100% la, amul lenn li nga xam ne day war a ne Amadou Ba doonul sénégalais. Léppam fii la ko amee, léppam fii la ko defee. Donc Tahirou Sarr, discours bu muy porté dafa nekk en porte-à-faux ak discours bii nga xam ne moom la Ousmane Sonko di porté. Ma yaakaar nag Tahirou Sarr warul bokk Pastef, wala dafay war a nekk benn allié rek bi nga xam ne peut-être xaritoo nag Ousmane Sonko. Waaye genre discours yi nii xaaruñu ko ci lii nga xam ne mooy ay homme politique bu réewum Sénégal, ndaxte ñun lu ñu màndargal benn mooy sunu teraanga. Li ma gëm daal mooy lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu kaaraange askan bi, loolu force de défense et de sécurité ñoom ñoo ci war a wattu. Waaye doomu ëpp homme politique moom mooy visé sécurité réew nag. Ñi ko war a doxal, li nga mel ni ministère de l'Intérieur, force de défense et de sécurité, bu ñu identifier doomu aadama yi fi yeewu wala ñi nga xam dañoo ñëw pour liggéey daan seen doole honnêtement et dignement, ñooñu gisuma lu tax ñu leen di yàqal seen liggéey. D'autant plus que ne bu fekkoon ne dañuy jeune sénégalais, gêné wuñu kenn, dérangé wuñu kenn, liggéey yi nga xam ne kenn bëgg ko def moom la ñuy def. Ñi bëgg liggéey nag, am na ay sénégalais yu nekk bitim réew di liggéey te du ñu jeex, ndaxte wax naa leen ne àdduna bi yëpp communauté yaa nga fa, sa communauté sénégalais ju ngi foofu noonu di daan seen doole, te yaakaaruma la ne buntu xatal leen dès l'instant que lu ñu wàccoog sartu réew yooyu noonu. Li ëpp solo daal mooy booy dem ca dëkk nga wàccoog sartu ndeyu réew boobu noonu. Loolu boo ko defee, amul lenn lu la war a gàllankoor wala ñu lay dàq naa war a fay nekk ak war a fay liggéey. Lii la mooy sama gis-gis ci propos yi nga xam ne Tahirou Sarr tenir na ko. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam.